Na am na ay kay kii tur yoo xam ne nii gisuñu ko. Ñun dem nañ prouver ne c'est le contraire, mais biñ demee, je pense que Conseil constitutionnel, parce que man toppatoo ma ko woon. Ah, man xam nga ne lu ne damay am ko ma koy toppatoo. Voilà, pour te dire que biñ demee mu rejeté suñu dossier. Xam nga ñun sama papa daf maa jàngal da dana ma am dëgg neex na lool, waaye ñu jox la dëgg moo dàq. Dégg nga li ma wax ba?
Dégg naa wax.
Waaye dem nañ joxuñu dëgg, ñu jàpp si njàmm. Xëy na ëllëg bu ñëwaatee mën nañ ci duggaat ak neneen, mën nañu jox dëgg, mën nañ ñàkk jox dëgg. Ñun on n'est pas là pour dire que dañuy def li ñu def rek. Li ci des nag dañ koy bàyyi ci xëy na dogalu Yàlla la jullit di wax, waaye dañuy bàyyi tamit résultat bi rek, lu mu am rek dogal bi.
Pourtant coow jugoon na fi fan yee, am na sax ñu ne woon ñoom tant que ñoom bokkuñu ñoom élection du bokk. Pour lan yéen tënuru leen genre discours yooyu noonu?
Waaw, en tout cas
Wala doole politique bi nga war a am Kaolack dëggantaan amagoo ko.
Non, nit ñi nag dañoo wute nag. Kenn ku ne nag ni nga gisee ñi doon def loolu am nañ ci droit, yoon moo leen ko may ñu contester. Mais ñun dañoo gis ne dem liggéey moo ñu ëppal njariñ, parce que ànd nawle ànd liggéey lañ def. Dem liggéey yoon yemul ci benn. Ñoom xëy na dañoo àgg foo xam ne nii kenn ñun àgguñ foofu. Ñun nangu nañ bu baax a baax ne dañuy doog di juddu.
Si beneen wàll, ndax jàppoon aussi mënoon nga constituer benn menace pour Benno Bokk Yaakaar, parce que gis nañ aussi.
Non, man mënuma constituer.
Li nga defoon li kii local yi ñu génn, est-ce que mënoon constituer beneen menace boo xam ne amaana boo bokkoon di nga wàññi seen doole?
Waaye ndegam bokkuma kay, yooyu yëpp mënuma ci.
Kon est-ce que loolu taxul bokk?
Su ma ci bokk su ma ah.
Est-ce que loolu taxul bokk?
Xaw ma de, xaw ma ci dara, xaw ma lu tax bokkuma daal. Moom daal yoon moo ne bokkuma bokk. Waaw, nee na daal kay lu tax ñu wax ko, nee na daal tur yi ñu dugal baaxul, bokkuñu, bokkuñ, foofu laay yem.
Mais ni nga ko jàppee nii yow Serigne, c'est vrai que doo politicien, est-ce que ni nga ko jàppee nii dina tax nga mën a sori ci politique, mais bu nekkee posture bi?
Ah, noonu laa ko jàppe woon te sori naa ci de. Noonu laa ko jàppe woon, wax nit ñi dëgg, lu ma am droit ma dem, lu ma amul droit ma toog, li ma am droit sax te kiy joxe yoon xañ ma ko, ma muñ. Voilà. Xëy na nag danaa àgg moment boo xam ne
Par exemple boo bëggoon manifester, ñu ne la bul manifester, doo manifester, doo kii doo.
Non, man dama jël sama mbir sax ne jaarul ci manifestation bay wax ne manifestation nangam ak nangam.
Misaal rek laa joxe.
Waaw, misaal laay wax. Dama ne xam nga gis nga réew mi, man dama ne dama jëlul sama bopp ci am lu ma naqari, ma naan naa ko manifester ci mbedd mi. Mais kiy manifester ci mbedd mi, loi moo ko jox, dañ ko war a bàyyi mu manifester bu dul yàq. Man loolu d'accord naa ci. Man waxuma bu kenn manifester, loi moo ne am nga droit manifester. Waaw, loi moo ne tamit am nga droit buñ la tegee dara nga d'accord ci jugement bi toog. Loi moo ne juge day àtte dara, ñu mu yor dara ba pare nga dem appel jox ko koo xam ni xëy na tuddante nañ doom sax, mu teggi ko teg fële. Kon yooyu amul solo daal. Gis nga ay contestation ci droit administratif wala droit juridique du dara, du dara. C'est-à-dire manifestation moom Sénégal ñoo war a passé fuñ naan dañuy manifester ñu leen koy tere, wala ñuy manifester dañuy représenter danger pour yàq. Ñaar yëpp dañ ko war a passé daal. Voilà.
Justement ay manifestation sax tax na ku mel ni Ousmane Sonko yëkkee kàddu wax ne président Macky Sall dafa am problème ak Casamance. Ndax loolu yow loo mën a dégg?
Man événement boobu suivre ma ko lu bari, suivre ma ci lu bari dara. Vrai, wax dëgg Yàlla suivre ma ko. Dama lay wax dëgg, suivre ma ko ndax man suivre ma ko daal, wax dëgg Yàlla.
Loo tax suivre ko te pourtant def na fi coow?
Man su may déglu dara loo xam ne nii jubluwuñ ci lu amplificateur wala kii wax na wala.
Ah, da nga jàpp dafa am amplification ci biir.
Waa, xam nga alxuraan moom dafa jox wax laa yuhibbu llaahu jahr bi suu'i minal xawli illaa man zulim. Yàlla moo ne wax même bu dee bu ñaaw, Yàlla bëggul ko siiwal. Man moo tax léeg-léeg bu may déglu kii, bu ma commencé rek wax bi rek ma dégg kenn rek damay tëj.
Kon da nga jàpp ne wax ji am na lu si ñaaw.
Non, déggoo li ma la wax, dama la wax ne.
Man wax naa ko léegi nii de.
Ñi ko siiwal laa wax.
Kon xam nga wax wartoon na siiw.
Wax lu mu ñaaw ñaaw.
Kon wartoon na siiw.
Xoolal, dama naan la wax lu mu ñaaw ñaaw ak lu mu rafet rafet, ña ko siiwal ñoo ëpp responsable te yéen xam ngeen bu baax ci tribunal.
Non, xam nga boo nee war ñu koo siiwal day mel ni kon wax ju ñaaw la.
Non, dama ne la wax lu mu ñaaw ñaaw ak lu mu rafet rafet, ka ko siiwal moo ci ëpp responsabilité. Xam nga wax laa la wax. Li nga may bëgg a dégloo wax duma la ko wax. Mooy ndax li Ousmane Sonko wax ñaaw na ñaawul, man xawma ci dara, déglu ma ko, suivre ma ko. Li ma la mën a wax rek mooy ka ko wax, yéen ñiy siiwal nga baal ma, léeg-léeg gars yi danañ wax siiwal. Li gën a baax sax mooy su dara ngeen sentir ne ñaaw na, bu leen ko siiwal.
Xam nga li nga jàpp ne ñaaw na, aw saaga sax, aw saaga.
Non, xam nga tamit.
Xoolal, kaay ma wax la, aw saaga.
Non, mais Ñu déggante.
Xoolal, kaay ma wax la, saaga ñaawul. Waa, xaaral. Saaga Saaga ñaawul.
Ñu dégg, waaw. Waaw.
Alxuraan, Yàlla ñu baal ma, mais Yàlla dama la koy wax sax, Yàlla saaga na ci ay yéefar yi, parce que forme d'expression la boo xam ne nii am nga lu la naqari, ah, mais ki nga saaga tamit am na droit ne la lu tax nga di ma saaga, yóbbu la yoon wala mu fayu. C'est-à-dire man gis nga débat yooyu, sincèrement duma ci dugg. Soo ma ci bëggee dugal tamit da ngay wax ba suba, mais du ma.
Non, xam nga yaa ngi naan wax ji ñaaw kenn war koo siwal. Par exemple li nga wax léegi nii si marché bu Kaolack beeg Medina Baye Kaolack, peut-être ñoom Mbodj Ndiaye Rahma mu ne ko seetaan, ñu jàpp ne wax ji da war woon siw. Ñoom si seen perception ñu jàpp ne li nga wax nii war woon siw.
Non, du ñaaw, wax waxuma fi dara lu ñaaw.
Waaw, ñoom ñu jàpp ne C'est un peu, non, waxuma na nga wax lu ñaaw, mais si lu war a siw ak lu war a siw.
Non.
C'est un peu relatif, mais li ma bëgg wax mooy si réew mi nga dëkk am na ay mbir yoo xam ne nii dafay am. Boo xoolee aljuma déggal tabaski bi ñu jénn, ay imaam yu bëri xutba nañ si jàmm réew mi, stabilité réew mi ak nangam, cohésion sociale bi. Question fa lay delluwaat en tant qu'acteur économique et politique aussi, ñàkkul nekk cohésion sociale lu la intéressé te yenn saa ay dañ siy dut baaraam woy politique yi, ñuy jàpp ne am na si ñoom ñoo xam ne li ñuy suuxat bokkul ak lii di gën a ñoŋal cohésion sociale bi.
Gis nga, dama lay wax aaya bi alxuraan bi sax dafa àggul: laa yuhibbullahu al-jahra bi suu minal xawli illa man zulim. Xam nga alxuraan dafa mat. Yàlla def ne bëgguma kuy siiwal lu ñaaw lu dul ki ñu tooñ. Man Kaolack sax am naa droit siiwal ndax dañ maa tooñ. Waaw, loolu la.
Parce que Sonko bu jàppee ne da nga koo tooñ, keneen jàpp ne da nga koo tooñ, mën na koo siwal.
Waaw, mais noo ko man amu ci problème. Ki jàpp ne li mu wax waru koo wax, ne dañ koo tooñ, mën na ne li mu wax waru koo wax, na ko jàpp. Ñi jàpp ndax soo dégloo nit ñi wax bu ne, man sincèrement suivre ma ko, mais soo dégloo wax ñi ne ñi ne nañ du wax yi sax wax, xam nga ay waxu diw daf maa nenn, diw dafa nem nii. Bon, yàgg naa am ci réew mi loolu daal. Man daal vraiment nañ dem ci lu am njariñ réew mi. Gis nga, loolu laa leen di ñaan, même campagne bii. Man loolu laay wax waa Kaolack: képp ku ngeen xam ne dégg xastaateeg wax dara lay def, xam leen ne bu dikkee ensemble xastaate lay def. Képp koo xam ne da leen di ñëw wax leen nag lan mooy rôle député, te ngeen xam ne ëllëg dana mën a taxawu Kaolack, ah, xool leen ko, bu leen dalee, bu leen doyee ngeen woteel ko.
Xanaa yéen ñaar da ngeen am relation particulière yaa ak Sonko?
Non, amuñ benn relation particulière. Xam naa ko, mais amuñ benn relation particulière, amuñ benn relation particulière. Xam naa ko ba ma koy xam boobu inspecteur des impôts la, mais xam nga man du moom lu tax ngeen Sonko, yaa Khalifa, yaa nit ñi, yaa tout ça, man awma ci kenn problème, amu benn relation particulière ak moom. Mënuma ko am sax, lan lañu am, sequñ dara.
Lan mooy sa position par rapport ak lii ñenn ñi di wax éventuelle troisième candidature? Waaw wala des présidents waxagu si, mais yow lan mooy sa position par rapport ak question yu mel noonu, troisième candidature si Afrique wala si Sénégal?
Waa, xam nga man ba tey jii li ma dégg mooy président waxoon na ne du présenté wu. Loolu am na, dégg naa ko, déggaan naa ko. Léegi toll na position boo xam ne nee ni oui ou non. Bon, léegi on attend. Man de ñu xaar ba mu ne oui directement wala non directement, boobu ñu mën a commenter.
Mais yow la mooy sa position par rapport ak ni nga jàngatee mbir yi amaana?
Non, man Man xoolal.
pour yow. Au delà de waxi président Macky Sall, mais wàllum troisième candidat.
Non, danaa la wax lu leer. Man xam nga ndax mën naa dem candidat, ndax man kooku man du ma sur xaw ma ko, mais mandat illimité moom d'accord ma ci.
Ah, d'accord.
Waaw, illimité d'accord ma ci.
Ñaar ba ñett ban nga si d'accord?
Man daal xawma, dama ne la illimité daal d'accord ma ci.
Pour yow war na am àpp daal. Ndax yaa ngi xalaat say ambition, nekk nga maire Kaolack, bëggoon nekk député, Yàlla dogalu ko, ndax yaa ngi xalaat 2024 incha Allah buñ ko Yàlla dimbali ñu fekkee?
Waaw, non, man xam nga li ma waxoon keroog rek laa wax. Man dara jombalu ma sama bopp dara, waaye du ma wuti lu ma àttanul. Fi ne nii wut naa mairie, maa ngi ci wut samay expérience, maa ngi ciy xam, maa ngi lire, maa ngi documenté wu. Parce que état du lu ndaw. État doo ko yor di làmbatu. Li tax ma mën a gaaw a xam ci mairie dara mooy damaa jaar ci chambre de commerce, ñoo xaw a yem. Chambre de commerce da nga am ay élus, da nga am benn conseil, da nga am te institution publique la. Da nga rattaché wu ci dara, kooku moo tax. Waaye fi ne nii xalaat nekkul ci sama xalaat, waaye damay wax ne rien n'est exclu. Suñ demoon ba nga xam ne réew mi gis naa ne man mën naa ko yor te ma yaakaar ne mën naa fee jariñ, mën naa déposer sama candidature. Kooku amu ci benn problème, parce que mën naa déposer sama candidature kooku sans problème. Waaye fi ne nii ma toll, prévoir ma 2024.
Donte ne bokkoo ci élection législative yi, ñu delluwaat ci Ndax xalaat nga soutenir benn coalition par exemple?
Non, wax naa la ko. Non, du ma soutenir, damay dem votel ki ma dal, ki dal sama xel. Bisu vote bi muy secret. Li ma mën a wax rek mooy waa Kaolack nga xam ne nii dañoo tànn ay représentants yu ñuy toogal assemblée, na représentants yi wala ñi bëgg na génn ci askan wi, privilégier discours que distribuer xaalis wala utiliser puissance politique wala utiliser puissance publique wala utiliser puissance opposition. Xam nga li may wax, yaa ngi koy comprendre baax. Nit mën naa ñëw ne man maa nekk opposition bi gën a fort, diw man la àndal, diw mooy nangam, mën nañ ko wax. Diw mën naa ñëw ne naa ko commencé sax ci président Macky Sall ndax mooy président. Nit mën naa ñëw ne man la fi président teg, jàppale leen ma. Man loolu doxul ci man. Nit mën naa ñëw ne ah, man la Sonko teg fii, man maa ànd ak Sonko, man doxul ci man. Man damaa bëgg député yi nga xam ne nii ñooy nekk ëllëg nañ dugg ci askan wi, xam jafe-jafe askan wi, def discours ak ñoom. Ah, bu boobaa askan wi, xanaa xamoo responsable politique yi dafa am lu leen di réere. Man réeruma, man awma li ñuy wax naan nuñ koy tuddati grand électeur wala man gëwma loolu. Man gëwma ne sax man je suis grand électeur. Man sama këru bopp sax, sama kër, soo ma fa déggoon kesk vote am na ci samay doom yi ñoo xam ne démb rek débat yow am na sa kër, am na ñii fii lañ jëm, fii la jëm, sa jabar fii la jëm. Comment yow sa kër munoo am unanimité vote, nga bëgg a taxaw ne man su ma joxee parole ñëpp danañ si man nga tracer nit ñi yoon, ne leen kat comme lii ma wax, déglu leen nit ñi ñu wax ak yow, ñu wax ak yow, ku leen ci doy seen xel ngeen dem votel ko.
Amoon naa mbégte lool dalal la, Serigne Mboup. Ma bàyyi la nga tàggatoo ñu doon teewal.
Waaw, tàggatoo ak yow, di leen remercier.
Waaw.
Vraiment di leen remercier ci question yi nga xam ne nii lu mu jafe-jafe pour leeral nit ñi la. Waaw, je pense que leeral la. Man tamit maa ngi leen di remercier bu baax.
Maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Noonu laa leen di sant, di leen gërëm yéen ñu doon teewlu. À partir de 17h incha Allah seen émission Ultimatum, suba 8h ba 7, 12h demain incha Allah seen émission Tolluwaay. Sant ak gërëm Babacar Ndiaye ak Medoune Fall si xarale bi. Woy leen ak suñu programme, jaa ngeen jëf.